Yéen waa Touba, comptoir commercial Touba Médina Alimentation Générale Kab Fall et frères, te direction ba nekk ca Touba Daaru Khoudoss, amit tamit succursale, maanaam beneen place ca Touba marché Ocass, ñoo leen di dalal jàmm tey bég lool ci indi leen boisson au lait de coco yu naturel yi nga xam ne moom la àdduna yépp di wër: coco avec fraise, coco avec melon, coco ak vanille, coco ak banane, coco ak mangue. Ba noppi it di leen fàttali ni comptoir commercial Touba Madina Alimentation Générale moo teewal fii ci Touba dëkk bu sell bi Sosenap. Sosenap nag nga xam ni mooy defar lépp luy basang, basang de qualité, basang yu yànj lool. Ba noppi it am nañu lépp loo xam ni dafa di ay fruits: pomme, orange, banane, raisin, mandarine, poire, tàndarma yu baax te mucc ayib lool te neex lool.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër sëriñ Mamor Mbàkke Mourtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 600 xasaayit ak 24. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo ci wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأصفياء الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci lu jamono soxla, muy fàggu lu lew. Bokk yi, lislaam fa nit di yóbbu ñoru ko, fa mu koy jële moo ko ñor. Fa nit di yóbbu ak lu mu fa mën a yóbbu ñorut lislaam, waaye fa mu koy jële moo ko ñor. Fa mu koy jële ca lay xool ba xam lu muy nangu la, waaw wala déet. Su fekkee jële na ko fa mu ko war a jële, su boobaa yam cay xoolaat mooy gàkk ya koy gàkkal, ndax ànd na ak njistal, ndax ànd na ak aaw. Aaw mooy bëgg ku la nawal sa jëf, wala yow ci sa bopp ngay naw sa jëf. Yàlla nu ci Yàlla musal. Suñu Borom subhanahu wa taala mi ñu fi indi ngir nu jaamu ko moo nu joxañ sallallahu alayhi wa sallama ci lu ñuy dugg rek ñu xam fañ cay tàmbale ak fañ cay yem. Suñu Borom moo nu wax ci Alxuraan, jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla mii yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind suuf si, tasaara ci Wala yaatal ci lim ci yaatal ngir yéen. Kenn ku nekk bu xëyee na dem wuuti, dajeek dogalu Yàlla mu jox ko lam koy jox, su fekkee lu mu war a wut la. Huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Suñu Boroom mi ngi dendale wuuti faggu lu lew, dendale ne ko ci Alxuraan ak jihaad fi sabilillah. Kon wuuti faggu lu lew lu am solo la ci ab jullit, lu am maanaa la. Ku jihaad jañ daan wax rawit mën na cee jihaad, bañ di dajale rek yor ab radu mel ni ku ay gëtam neexut, lu ne mu rocc ko andi ko, waaye nay xool fa muy teg loxoom ak la muy tànn. Bu ñu demee ci Alxuraan dañ ci fekk wa axaruna yadribuuna fi l ard yabtaxuuna min fadlillah, mooy ñi faggulu, ñiy wuti di faggulu lew. Wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, ñii dañuy fare fii, ñii di féete fee. Ndax kat li tax faggulu lew am solo lool, jullit yi mas nañoo soxla soxla soo xam ne mënuñu koo ñàkk, mooy ku leen takkal ab xare te kenn yoru dara. Ca la Seydina Ousmane laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di soxla, mu wax ko ko, mu daldi koy def fa saasa. Moo tax sëñ bu mag bi ne Yonent bi fanaan na guddig lëm di ko ñaanal Yàlla. Waxoon na ba ne sax bis ni ki tey Ousmane dara toppatu ko. Moom la sëñ bi di ko kañ naan bu ëllëgee Yàlla dana ko digal mu romb mbooloo mu bari moo xam ne sawara yayoon na leen. Kon bokk fàggu lu lew di ko yóbbu fa nga koy yóbbu mooy li ñor lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li muy jël di ko def ci biiram tey ñaan Yàlla mu rees ak jàmm mu jaamoo ko Yàlla, la ca gën mooy loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom, lu lew daal la. Dal di joxe misaal ci yonent bu ñuy wax si Daawuda alayhi salaam, nee na moom daawee su ko jox muy jël, waaye lu mas a jëfandikoo rek moo ko liggéey ci loxoom. Loola nag yëmut ci soññe gi, yëmut ci wala kañ rek Seydina Daawuda alayhi salaam, waaye daf cay joxe misaal ne kenn ku ci nekk daa war di kaññe, waaye wurtu toog rek di nekk. Bokk yi, fàggulu lew dana jural nit yenti yëf. Bu njëkk ba mooy dana musal diineem, dana am lu mu jàpp ba mën a sàmm diineem. Sàmm diine nag mooy sàmm ngor. Ka doon jébbalu ki sëñ bu mag bi, ku nekk wax, moom ba muy wax daf ne jox naa la lépp ba mu des sama ngor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko moom laay sàmmee sama diggante ak yow. Saa bu ma naree dëpp, sama ngor ne ma yaa ne woon nangam. Dana ko sàmmal diineem ba kenn du ko mën a dogale ci da nga def lu lislaam di tere. Waaye dana sàmm ab deram ba kenn du ko joxoñ ci lee mu yor moomu ko wala fu mu ko jële, laaj yu dul jeex. Dana ko musalit ci du rusa jàkkaarloo ak nit ñi di leen xool. Waaye dana ko musalit fu ko nit ñi tegoon day dolli ko, waaye du wàññi ko mukk. Bokk yi, ana ku diineem am gàkk-gàkk? Mooy koo xam ne saa bu lëf ne këtt na jonn rek, mën naa wax loo xam ne dañ koy topp, di ca topp diine jëpp, te yoonu diine ji nekku ci, waaye moom moo tax ñu koy toppee diine. Waaye nu lu der bu ñoŋ di jariñ it mooy da ngay mucc, muccaale ñu bari. Ndax léeg-léeg ñuy joxoñ koo xam ne joxoñ ba du yem ci moom dong, waaye day law ba kum nirool noo mel wala looy def rek ñu ne ca la bokk, te man Yàlla xam ne mën naa am bokku ca. Moo tax kenn ci gaa yu jëkk yi nee na woon nit dana def bàkkaar boo xam ne mën na koo tuub, Yàlla jéggal ko, waaye la gën a gaaw ci jóge ca bàkkaar ba te du ca delluwaat mooy mu wuti ba mu fexe ba am ci lu mu jàpp tam doon lu lew. Su boobaa kenn dutu ko mën a jox alal ju daganut, kenn du ko mën a def loolu daganut ba mu cay amee alal. Fàggu lu lew nag, jëfandikoo ko, jaamoo ko Yàlla, suñu Boroom santoon na ko bu yàgg ñam daan yónni ci nit ñi. Daana leen wax ne yéen ñii Fexe leen ba li ngeen di lekk lew. Moo tax saa boo ne Yàlla rek mu ne yaa rab, mu ne yaa abd. Dellu wax jullit ne leen dee leen fexe bay lekk lu lew. Te di ko sant Yàlla, di ko sant Yàlla mooy di ko jaamoo Yàlla rek. Fekk lekk lu lew. Seydina Omar ibn Xataab joxe na ci misaal mu leer. Mbokk yi, ña àndoon ak yonent bi amuñu benn gàkk. Dañoo tàmbalee woon ci yonent bi yam ci moom kepp. Te lu ñu xamuti ñu laaj ko ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax dem leen maa ngi ñëw, waaye daan ay ci la ñu dem. Seydina Omar ibn Xataab masis na koo yët coow, coow loo xam ne na mu war a mel la mel. Ba mu ca jëfandikoo mu ne ka ko andi woon foo ko jële? Mu naa wax dëgg Yàlla nag du sama battu gàtt. Génn gëléem gu ne ci dëkk bi goo xam ne boroom da koo saraxe ne ku bëgg na rat. Gis naa mu ñëw ci fa ñuy wute ndox, di junj mel ne daa bëgg ndox. Jamono ba ma koy rootal muy naan nag di ko wëgg, ca laa ko ratte woyal ko yët la ci. Nu mu def ca mbooloo ma, daa dem fee looju ba soow ma jeex takk, jeex takk. Mu ne ko fi nga ko jëlee moomoo ko, moo tax duma ko bàyyi muy ràcc sama yaram. Am na soxna su baax soo xam ne jàkkaarloo na ak boroom këram, wuute na ak soxna yi nga xam ne dañuy tàllal rek ñu di ca teg seen yoon ci fu ko boroom jële ak mooy kan. Dane boroom këram ca digg ëtt bañ doon ndéegoo: diw, gis naa ne fan yii reer yu baax nga fiy indi ak ndéegoo yu baax, te ñun xam nañ sa liggéey. Ragalal Yàlla ci nun bala ñoo layoo yow ëllëg. Ñun kat mën nañoo muñ ab xiif, nañ ko daan muñe ba nga tàmbalee gut a am dara, waaye sawaraw ëllëg ma mënuñ caa muñ dara. Moo tax gaa yu jëkk ya nga xam ne moom dañ daan xool di settantal, ku ci mas na yaa rab rek mun a yaa abd. Soo déggee ci jamono ñaan ndax ñaan daa nangootul léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na ko. Da nga gis waajoo xam ne ji day saalañ a saalañ, yem sol tilim lool. Te kat loolu dañ ciy nax aw nit suñ jamono. Defe nañ ne ku mel ne ku dëddu àdduna rek lu mu wax Yàlla, Yàlla def ko. Déedéet. Nee na da nga gis góor goo waajoo xam ne day sëqal bopp ba, ba mu saalañ a saalañ, mu fundooñ lool, du sol lu set, du dëkk fu set. Waaye nag day dëkke tàllal ay loxoom ndax dañ koy yaakaar ci ñaan. Mu naan yaa rab, yaa rab, Yàlla na tekk. Dégg na ko de, waaye la ko ko teg mooy la muy lekk jagut, la muy sol jagut, la muy dunde dara jagu ca. Kooku mënta am connexion. Mi ngi yor, mi ngi mel ne ku yor téléphone bu kese boo xam ne amut piis. Day gis nit ñuy woote, mu bëgg a woote na ñoom, waaye amut piis. Te bu amee piis te amul lu mu woote it du mën a woote. Moo tax Xasanul Basri yi nee na taqwallahi ma nga fam nekkoon, ca ñam nekkoon, li feek du fa jóge, li feek demuñ sax ba bàyyi yu dagan yi, bàyyi yu dagan yi di ca moy, di ko moytoo yu xaraam yi. Ku ne duutu lekk nangam te Yàlla daganal ko, ba nit ñi kenn duutu ku ko yët, mën naa mucc ci di ko yët loo xam ne lu mel ne la dagan la te fekk fañ ko jële jagut. Abu Darda nee na ragal Yàlla nag léeg-léeg ñu fooge ko foo xam ne nekku fa. Nee na ragal Yàlla fa mu nekk mooy koo xam ne kii lu toll ne fépp suuf sax xeebu ko ci jëfandikoo ko wala mu di ko jël te xamut fa mu bàyyi ko. Ba sax àgg ci Yàlla daganaloon daf koy tere boppam ndax moytoo ko yi nga xam ne daa xaraam. Su ma jëlee misaal, xar, bëy, gëléem, Yàlla tudd na ko ci Alxuraan. Ne mënees na koo jëfandikoo, waaye am nañu dem ba tere ko seen bopp, ndax mënees naa xëy xëy indi leen ci lim boo xam ne bii ña ko indi xamuñ fi ñu bàyyi ko, Xamuñu fi ñu ko jëlee. Su leen wóoree nag moom du ci jëfandikoo lenn, dana mucc ci jëfandikoo ca boo xam ni bii fa mu jógee jagut. Kon boog nii nit di raxasoo bala moo jëfandiku, wala mu dem barab ba dikk bala moo jox kenn loxo mu raxasu, comme niñ ko fi doon diglee ay at. Loolu lislaam da leen ci jiitu bu yàgg. Lislaam nee na balaa nit kiy génn bay jaxasoo ji sax, bu yeewoo rek fa mu doon nelawee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, bala moo dugal ay yoxoom ci gémmiñam na dem raxasu ba set wicc, ndax nee na xamut fu loxo ba fanaan. Kon lu ci nekk bu ca nit di dugal ay yoxo, lum néew néew na seetlu kem kattanam ba xam ne bu ko ca jooyee joo ko ci gémmiñam, bu reesee bu jaamoo Yàlla, Yàlla nangu ko. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba xiir na ci nuy fàggu lu lew saa su nekk. Ma fàttaliwaat ko, lislaam amul soxla ci ki koy yët lu bari ñu di ko tudd mu ne gàññ. Lam am soxla mooy kooka fu mu ko jëlee ak ba mu koy fàggu ci lan la ko fàggu. Sëñ bu mag bi joxe na ci misaal mu gàtt, nee na lépp loo xam ne bañ koy fàggu faat nañ ca waxtu, buñ ko ko yët, suñ ko ko yëtee it bu fi bàyyi ko, buñ ko boole ci lim moom, moomu ko, soxlawu ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi. Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Prune, kaki, nectarine, kiwi, wala boog nga soxla li nga xam ne moom moo di ay ginaar, ginaar rek ñëwal, hot dog ya, jambon ya, viande hachée, merguez. Kon daal yéenay buuru charcuterie. Waaye fromage emmental ya, fromage gruyère ya, lépp luy beurre président, lépp luy thé jasmin, café arabique, lépp luy suukar ci qualité, lépp luy produit pâtisserie ak ay produits diabétiques, fii la fekk baax. Comptoir commercial Touba Madina et frères, représentant exclusif de Sosenap, amul morom ci liggéeyu basang yu yanj te lépp qualité la. Fii ci Touba, saa yoo bëggee basang bu rafet, da ngay ñëw seet si ñu. Jëlal suñu numéro téléphone 33 974 15 17 wala 33 978 11 41. Dëgg-dëgg, comptoir commercial Touba Madina, alimentation générale, Cap Fall et frères, macha Allah.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus import export, évier si mbooleem xeet. Waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus import export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi.